Amul sëriñ bi dafa daanu woon nag fi muy waxee. Xam nga Sénégal, balaa maa dee da ngay dégg ab sëriñ bu wax ab musiba bu leer nañ, ñu gis ko ci téeréem, nga gis ku koy jéem a layal naan noo xam nga sëriñ yi dañoo am ay maqaama yu ñuy waxee. Ban maqaama?
Damay lancer défi jaahil bii di Mansour Ndiaye, nga xam ne ñëpp xam nañ ñàkk xam-xamam, waaye da cee boole nag di taxaw ci minbar yi di wane ak ñàkk teggin ak mën a kàcc, di wax lu du dëgg.
Nit ki mën ngaa am maqaama ci wilaaya ba raw Aboubacar wala Omar wala Ousmane. Mas ngeen leen dégg ñuy wax ay waxu xuraafaat yooyu naan ruuxu jaami sama loxo la nekk? Di dégg Omar wax ko. Da ngay dégg ab sëriñ bu ko bind ci téeréem, da nga koy gis. Ñi ñeme Yàlla moom dañ koy wax carrément ci télé yi, mais ñi nga xam ne ñooy jéem a jàng ci ñoom ñoo koy jéem a layal naan sëriñ bi fi mu waxee dafa am aajo dégg. Ban dégg? Waaye kuñ fi wax yaay borom jaam ngay xoggaleku naan ak man sama daraja raw na foofu sax, wala moo koy bind ci téere naan bakkanu jaami sama loxo la nekk, nangam ak nangam, di nga ko layoog Yàlla yawmal qiyaama, di nga ko layoog borom bi tabaaraka wa taala yawmal qiyaama. Amul sëriñ bi dafa daanu woon nag fi muy waxee. Xam nga Sénégal, balaa maa dee da ngay dégg ab sëriñ bu wax ab musiba bu leer nañ, ñu gis ko ci téeréem, nga gis ku koy jéem a layal naan noo xam nga sëriñ yi dañoo am ay maqaama yu ñuy waxee. Ban maqaama? Nit ki mën naa am maqaama ba raw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mës nañ ko dégg muy wax ay waxu musiba yu mel noonu? Nit ki mën ngaa am maqaama ci wilaaya ba raw Aboubacar wala Omar wala Ousmane. Mës ngeen leen dégg ñuy wax ay waxu xuraafaat yooyu naan ruuxu jaami sama loxo la nekk? Mës ngeen dégg Omar wax ko? Da ngay dégg ab sëriñ bu ko bind ci téeréem, da nga koy gis. Ñi ñeme Yàlla moom dañ koy wax carrément ci télé yi, mais ñi nga xam ne ñooy jéem a jàng ci ñoom ñoo koy jéem a layal naan sëriñ bi fi mu waxee dafa am aajo dégg. Ban dégg? Neen li mu wax réer la, dafa juum, mu jeex. Sëñ bi nit la, day juum.
Bismillah, barke borom Touba. Damay lancer défi jaahil bii di Mansour Ndiaye, nga xam ne ñëpp xam nañ ñàkk xam-xamam, waaye da cee boole nag di taxaw ci minbar yi di wane ak ñàkk teggin ak mën a kàcc, di wax lu du dëgg. Maa ngi koy défier di ko wax ne loolu mu wax du dëgg. Amul benn kilifa boo xam ne nii bind na ci ab téereem ne ruu yi jaam ñi ma ngi ci sama loxo. Loolu défi bu ma la lancé la. Te bu dee li ma wax mooy dëgg, te li ma wax mooy dëgg, yow waratoo taxaw ci benn minbar di waaraate, ndax ab kàcc kan nga, kenn waratut a julli ci sa ginnaaw. Bu dee nag li nga wax mooy dëgg, am na sëriñ bu bind ne ruuy jaam ñi ma ngi ci sama loxo fii ci réew mi, man bis ni ki tey bàyyi naa tariixa, ñëw ci li ngay wooyee alxuraan ak sunna. Défi la bu ma la lancé. Te bu dee as gor nga, ab jullit nga, na nga wane fan la ab sëriñ bindee ne ruuy jaam ñi ma ngi ci sama loxo. Bu dee zemaam war a asri la da lay fi yeddi, bu dee loolu nga ci jublu, loolu dinaa la ko génneel ci say téere sëriñ, ni ko sëriñ bi waxee, seeni sëriñ waxee na ko, waxee ko ci seeni fatawa, ba xam kon loolu lay tekki. Léegi nag li mu wax ci wàllu xaal ne ndax saxaaba yi ku mel ni Seydina Aboubacar kan moo ko ëpp maqaama, ndax daana wax musiba yu mel noonu, li mu tuddee musiba ci ñàkk xam-xamam ak yaradikoom, dama koy indil xadis boo xam ne ni yonent bi dane maa nafaani maalun xattu maa nafaani maalu abi bakrin, alal musuma jariñ ni ma alali Seydina Aboubacar jariñee. Fa bakka Abu Bakrin, Aboubacar daal di jooy, wa qaala hal ana wa maali illa laka ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko man maag sama alal ndax keneen dalee na moom ku dul yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sama alal ak man dañoo ñeel keneen ku dul yow. Léegi lii Seydina Aboubacar mi nga wax ne kenn ëpp ko maqaama, lii mu wax ne yonent bi maag sama alal ndax keneen dalee na moom, ana Yàlla booba? Bu dee wax ji da nga koy taawil daan ne lim ci jublu mooy nangam ak nangam, lan moo tax kon nanguloo sëriñ si ñu ne liñ wax nangam lañ ci jublu? Bu dee taawiloo ko ndax da ngaa bëgg a wax ne Aboubacar dafa bokkaale, te boo ko waxee génn nga ci lislaam, ndax bu boobaa da nga ne yonent bi nit taxaw na ci kanamam ne ko maag sama alal yépp ndax keneen da leen a moom ku dul yow, bàyyi fi Yàlla, nga ne yonent bi saxal na loolu, kon génn nga ci diine. Loolu maa ngi lay laaj lan moo ci sa xalaat, comme que yow da ngaa ñàkk xam-xam, ñàkk yar, loo gis rek nga ne kii dafa juum. Ndax Aboubacar nga bëgg a wax ne dafa juum, wala yonent bi moo juum, wala dafa seetaan nit di bokkaale ci kanamam, wala wax ji dañ koy déggee neneen? Ñaareel bi ma indi la ci sa téere sëriñ Ibnu Taymiya, wax ci Majmuul Fatawa volume 10 page 350, nee na nit ki mën naa àgg ci xaal ba ne man maa Yàlla. Ma lay laaj ndax Ibnu Taymiya lii mu wax kon du dëgg, dafa juum, wala li mu wax ak bokkaale la, wala ndax day dëggal nit ki wax ne man maa Yàlla te du ci am bàkkaar? Dane dégg nga, nit ki dana dem ba ne anal xaq mooy loolu ma la wan foofu, aw subhaani anal xaq mooy man maay Yàlla, aw subhaani wala tudd naa sama sell, au lieu nga naan subhaanallah yow ngay sàbbal sa bopp, aw maafil jubbati ilallah, wala sama biir yére bi Yàlla rek moo ci ne te sa biir yére bi yow yaa ci ne.
Léegi lii Ibnu Taymiya wax ndax waxi kéefër la, day dëggal waxi kéefër, te nee na boo ko waxee ci xaal boo xam ne nii jëlee woo ko ci lu bon, maanaam jëlee woo ko ci ay naan sàngara wala ngay tux, waaye da nga koo jëlee ci tudd Yàlla di zikkar, nee na fala isma alayhi, doo ci am benn bàkkaar, moom mi ko wax du ci am benn bàkkaar. Léegi lii nga doon wax ay musiba la, lu tax tàmbali woo ko ci sa sëriñ Ibnu Taymiya, moom mi ne nit ki mën naa àgg ba ne maay Yàlla? Xam nga maay Yàlla moom mooy plafond bi. Ay ruuy jaam ñeeg bu doon li nga wax dëgg la te ay kàcc la, amul kenn ku bind ne ruuy jaam ñi ma ngi sama loxo, waaye maay Yàlla moom mooy plafond bi, yow moom yaa yor lépp, yow yaa yor ruuy, yor lu dul ruuy. Kon bala nga doon wax di wax waxi réeraange ak waxi yaradi ko, da ngaa waroon tàmbali ci say sëriñ yi nga xam ne musiba yi ñoo koy wax ci seen téere yi. Lu tax tàmbalee woowu fi Ibnu Taymiya mi ngeen wooye seexul islam moo bind ne nit ki mën naa àgg ci xaal ba ne man maay Yàlla te du ci am bàkkaar. Kon boo bëggee kàcc wala nga bëgg a sosal kilifa diine yi du jàll, da ngay tàmbali ci seen sëriñ yi nga xam ne dañoo sànku réeral nit ñi ba pare di wuyoo ay turnaan ahlu sunna te ñoo gën a réer ci àdduna bi. Kon maa ngi lay défier nga génne kan moo wax ne roy jaam ñi ma ngi sama loxo. Lu ko mooy rek yaay kàcckat bi gën a mag ci réew mi, kenn waratutu julli sa ginnaaw, ndax innama yaftaril kaziba lazina laa yuminuuna bi ayatillahi wa ulaika humal kaadibuna. Yonent bi nee na ab jullit du fen. Jërëjëfe borom Tuuba.
Mbokk mi dafa laaj docteur Khadim Bousso ne ko na nga ñu ñëwal ci kàngami àndoon ak Serigne Touba, mooy jël ci kenn di Serigne Mbacke Bousso. Mu ne ko Serigne Mbacke Bousso daal bëggoon nañ nga leeral ñu ci moom ci wàllu xam-xamam ak wàllu ragal yàllaam, waaye ak wàllu ay taalifam. Mu ne ko gis nañ ay abiyaat yu mu bindoon ginnaaw bu fi El Hadj Abdoulaye Niass bàyyi ko ak Seydi Hadji Malick Sy, muy abiyaat yoo xam ne abiyaat yu rafet la yoo xam ne donga yëpp ñu ngi koy mokkal, nit daara yëpp ñu ngi koy mokkal. Gis nañu it mu ràññee ko lool ci xam-xamu biddiw ba liggéeyal Sénégal montre boo xam te nii bu ñu ko génnee ñëpp mën nañ ko jëriñoo. Ñu teewlu docteur Khadim Bousso mu leeral ñu kan mooy Alhaji Mbacke Bousso.
Waa kay sëñ Pape, sëñ Mbacke Bousso day xam naa sax daawuma ci faral di waxtaan, ndax nit boo ko jegee nga waxtaan ci moom du yomb, waaye daal nit ku yéeme la woon ci ragal Yàlla ak ci xam-xam. Nit ku yéeme la woon ci ragal Yàlla ak ci xam-xam ak ci sàmm. Preuve bi rek mooy mbooleem njabootu Serigne Touba gi ñu ci ëpp ci ay loxoom jaar nañ ci ngir mu jàngal leen xam-xam. Ki ci gën a siiw mooy Serigne Abdou Khadir. Moo tax mu seedeeloon ko seede su rëy soosa daal ni mosuma gerte ci sàppe te gisuma Abdou Khadir sama ginnaaw. Niki noonu it ci xam-xamam ñëpp seedeel ko ko. Bayit yooyu nga ci wax, shamsun wa shamsun ama shamsin xaabata fa bakal waraay dakaasul allaami, nga xam te ni mooy bi Alaaji Seydi Hadji Malick bàyyi ko fi ak Serigne Abdoulaye Niass, maam Abdoulaye Niass ci la defe woon way yooyu. Sëñ Mbàkke nag seede si ma ci njëkk joxe rek mooy seede si Seydi Hadji Malick def ci moom, waaye ma njëkk a leeral la waral seede si, ndax daa am dëkk bu ñuy wax Kax ca wetu Tiwaawan. Bi sëriñ bi demee ci géej gi, Sëñ Mbàkke dafa daa dem dafa daje ak Seydi Hadji Malick ñuy waxtaan ci xam-xam. Lam xam ci moom foofu nag lam gis ci moom ci xam-xam moo tax mu seede ni bu fekkoon du dara durul Sëriñ Mbàkke Buso mi topp Sëriñ Tuubaa rek, ma xam ne Sëriñ Tuubaa ndeke li mu nekk mooy la wér te moo baax. Loolu moo ko seede ci moom. Kon mu nekkoon boroom xam-xam boo xam te nii xam-xamam moom jéggi dayoo gi ëpp na, ndax mbooleem Murtani yi ak naar yi maanaam seede nañ ko ci moom. Sëriñ Tuubaa ci boppam sax seede woon na ko ci moom, ndax nee na ko woon bu ma wayeeti, dimbali ma bu ma wayeeti. Sëriñ Tuubaa yi way na ko: Usika yabna ammati wa xaali wa fuzta bil ixraaji wal idxaali. Mooy xasida googu mu koy way di ko ci kañ, di ko ci dénk, naan ko maa ngi lay dénk yow sama doomu ndijaay ak sama doomu bajjan, ndax soxna Faati Balla mi jur Sëriñ Mbàkke Buso, Maam Balla Aysa mi jur Maam Mor Anta Sali mi jur Sëriñ Tuubaa moo ko jur. Nga xam soxna Faati Balla bàjjan la ci Sëriñ Tuubaa, waaye Sëriñ Buso bi mi jur Sëriñ Mbàkke Buso tamit moom it mook soxna Jaariyatullaahi mi jur Sëriñ Tuubaa ñoo bokk ndey ak baay. Nga xam ne kon dañoo bokk ci waajuru góor, bokk ci waajuru jigéen. Moo tax mu ne ko woon bu ma wayeeti, ndax soo ma wayee ñu xam ma te bëgg ma kenn xam ma. Loolu la ko mujjoon wax. Ba mu ko waxee ni ko huwal xawsu wal miryaasu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naimu. Waaw, loolu la ko Sëriñ Mbàkke waxoon. Sëriñ Tuubaa ni ko woon fa minni ila man maala qalbi li luqyaahu xalili anisi man radina sajayaahu. Sëriñ Mbàkke la ni ko moom mooy xawsu bi, mooy xettalee, Moo yar suñuy xol ak suñuy yaram ba lépp nooy. Sëñ Tuubaa ni ko fa minni ila man maala qalbi li luqyaahu. Wax jii de mi ngi jógee ci man, tagg gi mi ngi jógee ci man jëm ci ki nga xam te ne sama xol de moom rek la bëgg a gis, moom rek la bëgg di nekkal, mooy sama wéttal. Xalil yi mooy sama xarit, anis yi mooy sama wéttal. Man radina sajaayaahu, te gërëm nañ ay jëfam, moom gërëm nañ léppam. Loolu sëñ bi seede woon ci moom. Muy boroom xam-xam boo xam te ni lépp lu Musaa ñëw jëm Sëñ Tuubaa ci ay fatawa ak ay laaj, moo xam ci naar yi la jógee, moo xam dafa jógee ci yeneen gox yi, moom la koy joxaat mu tontu ko. Doy na ci misaal laaj boobu ko Cheikh Ibrahim Niass doon laaj ci aw askanam, mu leeral ko ko ak seede yam seede ci moom. Mu nekkoon koo xam ni daal wax dëgg Yàlla xam-xamam jéggi woon na dayoo lool. Booy liir ay téeréem sax, booy liir téere boobu ci docteur Khadim Mbacké xafidahullah bind, muy min rasaili Cheikh Mouhamadul Bousso bi al mashhur bi Alxaaji Mbacké Bousso, boo koy liir ba gis fatwa yi ni muy nekkee fatwa muasira, da ngay yéemuwaat ci Yàlla ci ni mu ciy tontoo ak fiqhul rakk bi ak fiqhu tasaayur bi mu am ak fiqhul waaqi bi mu am ak ni mu déggee maanaam al waaqi ak fiqhul mustafti, ni muy xamee kii laaj li ko tax di laaj ak li mu bëgg a laaj lu mu doon, nga xam ñaare sax dafa lay leeral laaj bi doog laa tontu. Da ngay yéemuwaat ci xam-xamam bu bari. Xam-xam boobu wax dëgg Yàlla moo nekk loo xam te ne jaaxal na ñu baree bari ba tey jii, te lépp nag ci ak ragal Yàlla ak sàmm. Wax nañ ni bokk na ci li wax na ni bokk na ci li ma gën a rëcc bi ma demee ba doon mag dëgg-dëgg, muy ñàkk a xéewlu bu baax, ndax tax na ba naafila yi ma toggoo woon di ko defal, di ko def ngir suñ boroom, bi ma màggatee mënatuma ko woon ndax ñàkk xéewlu lu bari. Ndax sëñ bee ko tarbiya boo xam te ni daawul lekk daanaka, daawul lekk daanaka. Kon yaakaar naa xam-xamam jéggi na dayoo. Digganteem ak sëriñ bi doy na sëkk ni moom moo jullee Sëriñ Tuubaa bi mu fi bàyyi ko. Bi fi sëñ bi bàyyi ko, moom la batal ni na ma jullee, na ma miiraas, na ma defal lépp. Moom moo wane barab bi nga koy denc, ñu génne xàmmikaay ga fa sëñ bi defoon, moo ko jullee, moo ko miiraas, moo ko taxawu. Lépp lu ñuy defal ko fi bàyyi ko rek moo ko defal Cheikhul Khadim bi mu fi bàyyi ko. Wax nañ ni bi ñu koy defar ba fajar jot, nit ñëpp xoolante, dafa wax ni jëmm jii de jàngaloon na ma ni ma lépp looy def ba julli jot na nga ko bàyyi te dem julli ji. Ñu daal di fay bàyyi sëñ bi dem julli ji, ñëwaat àggale li ñuy def. Ñu pare mu dénk mbooloo mi, waar leen. Am na ci mag ñi koo xam ni sax biñ demee bay dugal sëñ bi dafa xaw a am nu mu def saalit. Sëñ Mbàkke ni ko bis bii moo taxoon ñu lay yar, mu daal ni cel continué waat. Kon daal ku yéeme la woon, koo xam te ni ku ragal Yàlla woon, ku bari woon xam-xam la woon, ku sàmm woon la, te it ku daa weddi munkar la. Fu mu Musaa gisee lu noonu dana ko weddi. Ndax bi muy jiite ci Jumaay Tuubaa am na boo xam te ni mooy xutbaam bu siiw booba mu defoon, te cay wax naan laa arda wala arda xatta tarda, Yàlla du ma gërëm mukk lu da ngaa gërëm. Te ba mu génnee ci xutba ba am xew-xew yu bari ci xewoon, ba am sax ñu ko doon sànni ay xeer, mu doon wax naan wala ubali bi ma sa yurma ilayya min al ahjaar, xeer yiñ may sànni du teema wax dëgg. Diñ jàppee maam Cheikh Anta tamit moo def leetaram bu yéeme booba, def lisaanul xaqi yatakallam, muy leetar bu am solo bu yéeme yéeme.
Jërëjëf sëñ.